Am loo xam ne waxtaan ak ñoom, ku ci nekk def témoignage. Waaye nag bu xel demee ci xalal leen yoonu daara ji, ñu xam ne nag kooku mooy bàkku Daaray Kocc.
Waaw, tey moom comme da nga ñëw seet si Daaray Kocc, bon, fii sama bureau la, mais ci salle bi ñëpp nga fa toog di la xaar.
Tout à fait.
Ñoom pour wan loolu. Te tey soo demee tamit di nga wone ne Daaray Kocc, ku naan tas naag, ku naan kii ne rek, da nga xamul li ngay wax. Daaray Kocc, toujours ma wax ko, li ko sos tasu ko.
Tout à fait.
Kooku ma wax ko kii. Donc puisque vie de famille la.
Xale leen yoonu daara ji. Li ñuy ñaan Yàlla may ñu ko, ñu man liggéey yaay ba réew mi naat. Xale leen yoonu daara ji. Li ñuy ñaan Yàlla may ñu ko, ñu man liggéey ay ba réew mi naat. Xale leen yoonu daara ji. Li ñuy ñaan Yàlla may ñu ko, ñu man liggéey ay ba réew mi naat. Daara ji. Li ñaan Yàlla may ñu ko, ñu man liggéey ay ba réew mi naat. Ndeysaan ñi fi xaaju diggéenum réew. Ñi fi xaaju diggéenum réew, dañoo xamul ay diggéenum réew. Yoonu daara ji. Daara ji. Li ñaan Yàlla may ñu ko, ñu man liggéey ay ba réew mi naat. Ñun suñu maam dañ daan bay di dee. Di bay di dee. Ñun suñu maam dañ daan bay di dee. Ñu war liggéey ay ba réew mi naat. Yoonu daara ji. Lay la la. Li ñaan Yàlla may ñu ko, ñu man liggéey ay ba réew mi naat. Ndeysaan ñun suñu maam dañ daan bay di dee. Di bay di dee. Ñun suñu maam dañ daan bay di dee. Ñu war liggéey ay ba réew mi naat. Yoonu daara ji. Ay lay la la. Li ñaan Yàlla may ñu ko, ñu man liggéey ay ba réew mi naat.
Seex Tijaan Jóob, soxna yaay Gàmmu Faal Jóob, sama ma moom mbeer. Njogu baay Bamba Jaañ Jóob, sama ma moom mbeer.
Sama moom mbeer, sama moom mbeer.
Moom mbeer.
Seex Tijaan Jóob, sama moom mbeer.
Njas Jaañ Njogu mooy Tine Jaañ Njogu moori, Njogu moori baay Bamba Jaañ, sama ma moom mbeer. Eliyen nu meeg birey manu me Jóob, sama ma moom mbeer.
Sama moom mbeer, sama moom mbeer. Soxna yaay Gàmmu Faal, sama moom mbeer.
Alaaji Mataar Jóob ay sa baay, conne yaayam, conne ma ngoone sambay baayam. Seex Tijaan Jóob Ibrahima Binte Gey Mbeng sama ma dala woon Sëriñ Bamba fii ci pencum ca dem. Jogali mu see jigéen, Bambari mu see jigéen, jogal sambi maam Musa Mbay Jaañ. Alaaji Mataar ay sa baay, moo doon na Mataari pende jigar borom daara ja. Soo demee sa kër yaay, daara jaa ngay riir. Soxna Jaañ yaay Gàmmu Faal sa yaay. Afisu alxuraan la, lakkul alu beya, lakkul daturul daaja, lakkul téere. Boo demee daara jaa ngay riir. Moo tax ma ne sama moom mbeer Jóob, sama moom mbeer. Njogu baaya Bamba Jaañ, sama moom mbeer.
Maguette, man li ma ciy wax du bari, Mooy li ma la wax, dañ ne la Joor loo bokk ak tubaab bi dafa ne yàgg. Kon suñu diggante Cheikh Tidiane Diop yàgg rek la def, te ba mu yàggee léegi it rëccuwuñ ci benn yoon. Fa tabaarakalla macha Allah, noo ngi ci yar gi mu nu def, nu yem ci fi mu nu yem loo, te di àndoog moom tamit ci li ñuy liggéey, ndax mbir mi dina mën a barkeel. Ndax li tax muy barkeel mooy danoo cee sonn nag lool nag, dañ fee sonn àndoog moom ci coono yoo xamante ne jànko danañu ko Sénégal yëpp yëg. Kon suñu toogee fii tey ba nit ñi dañu fi fekk, di ñu dem di ñu yóbbu, ñu àndoog ñoom di liggéey liggéey boo xam ne Sénégal yëpp dañ ci teg seen bët, te grâce à lui, kon dañ koy sant rek di ko gërëm.
Màggat lu njig njàgg te yaay njaag, su artistes yi feeñee yaa tax. Dangay fekk ko xamul dara, ku kenn xamul, nga jëli ko ca àll ba, nit ñi naan mu yéen lii lu mu doon. Ku Maguette Wade indeeti tey nga di ko miinal nit ñi, di ko miinal nit ñi, ba bu ko nit ñi gisulee laajte ko. Ànd ak nag gor si di Cheikh Tidiane Diop. Bi ñu àndee Cheikh Tidiane Diop nag, mu tette ñu ci ngor, ci jom, ci ragal Yàlla, ci topp ka ak ci màndu. Ndax jikkoy ndey ji Seex la tëdde. Ndey ji Seex dafa yaatu gannaaw. Seex kenn ku nekk soo wéeteeg moom danga naan man rek la bëgg. Ku gàtt sago danga naan Seex sama nit rek la, fekk nitu ñëpp la. Yàllaa ko binde noonu, noonu la mel. Bi mu ñëwee si daaray Kocc nag ak léegi, xam ne njaboot gu jigéen la yor te seen doole bëriwul. Cheikh day li ma xam ci moom, Cheikh fay na làmp, Cheikh fay na ndox, Cheikh fay na kër, Cheikh jënd na ordonnance. Kon boog man day ji astu li may mën a wax mooy di ko ñaanal lii mu sonn si njabootu daaray Kocc, yal na ko Yàlla dimbale ba njabootam fay ko ko si daraja yonent bu tedd.
Sama mbégte, samay rangooñ sax tuuru na fi, parce que Yaama yëngal na ma, Yaama dekkal na cosaan, dekkal na démb. Ana Ibulaay Mbay, ana Ibrahima Ndoy, Abdourahmane Ndoy, ana Maas Guèye, ana kenn bëggul, ana Babou Faye, ñëpp a ngi fi woon, ñii seeni doom a ngi fi.
Ndaanaan yëpp dem nañu, ndax baabu yi tàggaltoog moom dafa xëy mu dem. Ibulaay ma dem hôpital, may dem Ndar, mu ne boo yeexee ma dem. Abu Kamara mu ne ma danaa la fekk Banjul dimanche lay entré, altine ñu opéré. Abu yeewul jibi sam boo ko ne nañu reer, mu ne ma damay julli pare, ma ne ko déet nañu reer, mu ne ma julli day dem te reer du dem. Xam nga kooku am na lislaam. Kenn bëggul mbay nekk fi bi keroog bi ñu ko ne Maas Gueye dem na, mu ne ndax Maas su ma bott keroog ndey kumba dem fekki Maas, Maas Gueye daal dem yoonam. Abu Kamara dem, gaa yëpp dem nañ, tabarakalla. Fama Ndiaye barki démb ji rek mel ni ñu ngi sant Yàlla ba tey di leen ñaanal Yàlla.
Jëm ci li mën na seetal ma fa meneen réew moo tax baay amul yaay. Li jëm ci li mën na seetal ma fa meneen réew moo tax baay amul yaay. Bu dul ko nag yaay ak baay, xarit ak mbokk yi ma wër, sama dunya dina soob. Li ma bëgg dañ koy jaay, te man aw ma liñ may laaj. Naawal ba ko asamaan, àllaaxira ma ta jooy. Sa Fatick man du gaaw, ndax am na fu ñu jaar, te maa ngi lay biral ni dinaa doon téere bu cher ci sa gàkku àdduna. Naawal ba ko asamaan, àllaaxira ma ta jooy. Waajur yi war ne waaw, xam nañ ne man nga xool, man nga bëgg, man nga miin, waaye ne nañu déet, ndax man aw may million. Naawal ba kaw asamaan, àllaaxira mata jooy. Waaw waaw. Bu dul ko nag yaay ak baay, xarit ak mbokk yi ma war, sama dunya dina soob.
Ma
Seetal ma fa
alaxira ma tajo
moo tax baay amul yaay.
Li jëm ci li mën na
Naawal ba kaw asamaan.
Jëm ci li mën na
Ba kaw asamaan.
Seetal ma fa mel
Alaxira ma tajoo.
Li jëm ci li mën na
Naawal ba kaw asamaan.
Daaray Kocc nag du bu mag ba, mais xale yi Daaray Kocc junior am na lu ñu defoon studio di it hommage à Cheikh Tidiane Diop bu Daaray Kocc. Ndaanaan yu mag yi, senior ak junior yëpp ñu ngi ci. Dina am nag waxtaan ak doomu Cheikh Tidiane Diop di it tonton.
Dañu def benn hommage jagleel ko d'abord suñu pap Cheikh Tidiane Diop, ensuite ñëpp képp koo xam te ne yaa ngi doon yëngu si wàllum théâtre te génn àdduna, muy ñu mel ni suñu pap Ibulaay Mbay, ñu mel ni suñu pap Massamba Gueye, ñu mel ni suñu yaay kenn bëggul mbay, ay ñeneen ak ñeneen daal, suñu pap Abou Camara, ñoom ñëpp daal la ñu jagleel hommage bi.
Way weet, way weetu àdduna bay dem na. Way weet, way weet, way weetu àdduna bay dem na. Way weet, way weet, way weetu àdduna bay dem na. Way weet, way weet, way weetu àdduna bay dem na. Ñene ma tooñ moo tax ma jooy weet, soo mu wayul tuxu na, Cheikh Tidiane dem na ni. Way weet, way weet, way weetu àdduna bay dem na. Ñene ma tooñ moo tax ma jooy weet, soo mu wayul tuxu na, Cheikh Tidiane dem na ni. Way weet, way weet, way weetu àdduna bay dem na.
Ca ndorteel ba ñu ne tulung, mel ni doom buy door a génn ci biiru yaayam. Noonu la ñu tàmbalee ak kayitu kese. Ana kan ci wàllu aar ku la mooy yow Cheikh Tidiane Diop, yaa mënoon nekk ki nga xam ni mooy nekk suñu sëriñ. Ana kan moo mënoon nekk suñu sëriñ? Ñun ñi nga xam ni namp nañu def aar, bokk ak yow dëkk, nekk say doom, ñii nekk say sët. Ana kan ku mënoon nekk say suñu sëriñ? Dëgg la, ba ñuy tàmbale, ñi ngi tàmbalee kayitu kese. Tegoon nga suñu kanam, teg ñu si loxo Ndey Mour Ndiaye, teg ñu si loxo Pape Demba Ndiaye, waaye ñoo ñëpp say loxo lañ jaar. Kon ana ku ñu mënoon tette ku la mooy yow Cheikh Tidiane Diop? Ñu tàmbale si yoonu aar bi, nekk si ay xale yu xarañ. Lu koy firndeel mooy ngoro woo si ngor, sëy si ngor, nga def si ñun li àdduna bi yëpp di coow. Foo dem ci àdduna ñi ngi coow xale bi génn si ngoro woo si ngor, xëy si ngoro woo si ngor, sëy si ngor. Ñu doon jongoma ju taaru, natt suñu bopp, xam ñooy kan. Tàmbalee nag dund, ñi ngi nekk jànq bu rafet, taaru, ku nekk di ko xëccoo si àdduna bi. Kooku lu koy firndeel mooy lan? Mooy Abibatu. Abibatu ñëw rek lëmbale àdduna. Foo toll ñu naan Abibatu, foo toll ñu naan Abibatu. Am succès boo xam ne ñun sax xalaatuñ ko woon. Ñu commencé fecc di luur si géeju bànneex. Ndekete Yàlla mi dara teewul. Succès boobu am na lu mu lax. Mooy lan? Mooy suñu baay Cheikh Tidiane Diop. Succès boobu moo la yóbbu.
Wiñani wiñani wi alaxira, xalam demoon na ba ne Cheikh Tidiane dem na ni. Wiñani wiñani wi alaxira, xalam demoon na ba ne Masamba dem na ni.
Àdduna bett nga ma, àdduna wor nga ma, àdduna yaa muur samay gët ba mënatuma gis, àdduna yaa fatt samay nopp ba mënatuma dégg, àdduna yaa fëq sama dënn, daas paaka ba mu ñaw nga tabb ko sama biir xol, te góomu xol kenn xamul fan lay wéree. Ana naka la bii góom di wéree? Doom bu juddu sa baay di la tette doxagoo, àdduna jële ko fi, naka la bii góom di wéree? Ana naka la bii góom di wéree? Ndongo daara buy jàng feregoo ijj, sa sëriñ jóge fi, naka la bii góom di wéree? Gaa yi wax leen ma nan la bii góom di wéree. Ndax Cheikh Tidiane Diop moo doon suñuy gët yu ñuy xoolee, moo doon suñuy nopp yu ñuy déggee. Waaye gaa yi léegi naka la ñuy xoolatee, naka la ñuy déggatee? Cheikh Tidiane Diop, yoon dafa gudd, nga doon leer bu ñuy womat. Léegi naka la ñuy womatee, naka la yoon di leeratee? Cheikh Tidiane Diop, yaa doon sunu teen, xel yi di màcc, xam-xam di ruus, ñu ciy dekk di naan. Léegi teen bi dee na, naka la xel di màccatee, naka la xalaat di ruusatee? Ay waay waay waay, wax leen ma nan la ñuy rootatee. Cheikh Tidiane Diop, yaay sunu baay, yaay sunu sëriñ. Adduna bett nga ñu, adduna wor nga ñu. Cey àdduna, cey àdduna.
Tonton bul jooy leene buur bi Yàlla, kenn mu ne si dara yaay, xanaa ñaani Yàlla mu yokku ñoo. Tonton bul jooy leene buur bi Yàlla, kenn mu ne si dara yaay, xanaa ñaani Yàlla mu yokku ñoo.
La ku taw màgg doon sa magum bopp. Lii li koy faj mooy xeex. Xeex ngir sigil der bu ñuul. Xeex ngir suqali suñu aar.
Suñu baay, suñu soppe, Demba Matar yooyo lañuy jooy ndax weet ba mu dëddoo ba léegi.
Théâtre bu mu ciy dugg, mën naa ne jouer théâtre moom moo taxoon jóg, mooy nekk acteur di jouer. Waaye comme Yàlla dafa def ne suñu groupe muy Daaray Kocc Junior, groupe la boo xam ne man la ñu gis ne man la sama xel gënoon yëngu ci wàllum bind boobu, ci laa commencé nag xëy na xaw a génn tuuti ci wàllum jouer bi, commencé di bind. Comme ni nga ko waxee rek, bind nañ, def nañ film yu bëri, def nañ six productions yoo xam ne génn na sur le plan national ak sur le plan international, génn en DVD ak cassette vidéo VHS ak yooyu yëpp. Waaye am na benn tamit, comme ni nga ko waxee rek, ñun suñu bokk na suñuy projet mooy ñuy def théâtre à la télévision nationale, parce que ñun dañuy roy, te li ñuy roy mooy Daaray Kocc. Te Daaray Kocc ñëpp xam nañ ne télévision nationale lañ ko xamee. Kon ba tey ñun ñu ngi ci tànk yooyu daal.
Diggante senior ak junior yi, parce que je sais que fii yow yaa ko dirigé, fële Pape Demba.
Waaw, diggante bi amul benn problème, xëñ na ndaxte loo gis rek, ndax man mi mën naa ne Pape Demba moo ma jàngal daal ci wàllum théâtre. Pape Demba moo ma jàngal. Su ma laajoon tey kan mooy sa maître, dama naan Pape Demba Ndiaye. Ndax sam papa Pape Demba la ma boole loon.
Jeex na.
Waaw, film yi ma njëkk a def yëpp, film yi ma njëkk a bind yëpp, Pape Demba moo ko réalisé. Ñoo ko liggéeyandoo man ak moom. Maanaam mu nekk réalisateur bi, ma nekk assistant am. Te ñu bëri li ñu réeree mbir mooy Pape Demba laata sam pap di génn àdduna, film bu ñuy mujjee tourné, Pape Demba newoon na ma léegi mën nga réaliser sa bopp. Kon maanaam mën nañ ne moom wàccoon na liggéey daal ak man, woon na bon léegi demoon na ba wóolu ma pour ma mën dama sama bopp. Kon xëñ na loolu la nit ñi di réere mbir. Xëy na dafa mu tombe ak sam pap gaañu nag. Xëy na nit ñi yaakaar ne dara daf ci am, waaye loolu rek la daal. Dafa fekk ne daf moo ma jàngal, dem na ba wóolu ma pour ma demal sama bopp, mu bàyyi ma demal sama bopp. Léegi nag loolu la, man it maa ngi demal sama bopp. Incha Allah te ñu ngi seeq jàmm, dara amul daal.
D'accord.
Sant Yàlla bu baax te julli ci Muhammad. Sant ko lu baree baree bari, ndax bu la Yàlla mayee dund nga dund fekke ba Yàlla def ko leen doon jiite, Yàlla moom ko nga yaakaare ko àjjana. Dañuy sant Yàlla te xam ne Seex Tijaan nga àjjana. Njaboot gi mu fi bàyyi te ñu jël tànk bi Seex Tijaan jëloon, fas yéenee def li seen baay defoon, di gone yi ko jël lépp ak mag ñi, Yàlla nañ gudd fan te li ñuy gaat nga ci seen baay jël ko ba du fay, Yàlla na ko Yàlla def. Ndax bëgg nañ bañ bëgg ñu fàtte seen baay, ndax mboolem lu mu fi doon def xale yaa ngi takku ba dëgër. Doomam ji jiite ko ju baax ji tubaarkàlla, ba mu koy def kenn yëgu ko, muy tonton mu woo ay moroomam, woo ay bokkam di suyee liñ doon suyee. Dañ koy ñaanal Yàlla fa mu bëgg a egg Yàlla na fa Yàlla eggale, te baayam ba Yàlla na ko Yàlla xaree jana. Ñii fi nekk ñëpp Yàlla na leen Yàlla may fan wu gudd wànd ak wér, may ko xale yi ñu eggale seen yéene, may ko tonton ñoom ñi leen jiite, doomi Seex Tijaan yeeg jarbaat, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Dal di ñaan.
Te toppatoo ba watoo kam ni suba ba reccu topp la, man sama yaay delluwaat na ma, man sama yaay delluwaat na ma.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur, di sant Cheikh na Cheikh Sadou Abi sama wasila. Ñu ngi wax ci Cheikh Tidiane Diop, ku jara wax ci moom. Waaye nag bu ñu saalit, ndax Cheikh demul, ndax njabootam a ngi fii toog, tonton ngi jiite xale yi, ñun mag ñaa ngi nii toog. Kon daaray Kocc ngi nii démb ak tey. Ginnaaw ba ñu formé, dañu ni woon daara suñuy doom màgg jël xalima yi ak àlluwa yi toog ci daara ji, Yàlla nañu dund ba seeni set di ko def. Ñu di leen xamal nag ne ñun mag ñi ñu ngi fi ngëgum, ndax Seex dem na, Ibulaay dem na, Baabu dem na, Abu Kamara dem na, Maas Gueye dem na, kenn bëggul dem na, su ma limee juum, te ñoom ñëpp ak ñun ñoo fi nekk ndoo woon. Kon ñoom ñi dem cawarte yóbbuwu leen, te ñun tayel bàyyiwuñu fi. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu fan yu gudd ak ñu ñuy seetaan, ñu gunge suñu doom yi ba ca kanam. Guddi jéem ak téemur Jóob ak jëli ndey ngoone. Yow sa papa nelaw na, ndax sa papa mënoon naa dëgg dugg rek nga te rey daaray Kocc ba mu dee. Te boo ko defoon ñun màgget ñi ñu jóg nag, ndax ñoon ñoo fondé daaray Kocc, ñoo ko sos. Waaye ku baax dem na, ku bëggoon aar dem na, ku amul woon caaxaan ci li muy liggéey. Cheikh Tidiane, boo mënee sax sa rôle keroog la la Cheikh Tidiane Diop di gën a bëgg, jaral na ko mu dindi poosam may la xaalis ci rôle bu baax boo joué. Yàlla na ko Mouhamed teeru. Xale yi yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Ñun mag ñi nag ñu ngi fi, ñu ngi nii màgget nañu, waaye mën nañu maam, mën nañu bàjjen, mën nañu yumpaañ. Ku ñu soxla rek woo ñu, ñu ñëw bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Alhamdulilahi rabbil alamina, allahumma salli ala seydina Muhammadu. Ñuy sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Seex na Saadu Wuld Mohamed Fadel. Lii ñu fi dajale tey, ki ñu fi tax a toog ay mooy jàmbaar. Ay ki ñu fi dajale tey tax ñoo toog fii moo wàcc Alxuraan juróom-ñaari yoon te kenn masu koo xam. Ay kii ñu dajale fii tey tax ñu fee toog muy Seex Tijaan Jóob, ay kookoo bëgg nit. Ay kii ñu fi tax a toog muy Seex Tijaan Jóob, kooku lu ma am jox nit ñi. Nitu Yàlla la boo xam ne dafa nëbbu woon si biir nit ñi te kenn xamu ko. Ndax nit rek bu ne artiste laa rek, artiste bu làmboo woon lëf la woon muy Seex Tijaan Jóob. Ku feesoon Alxuraan si boppam ba lu mu daan def dafa daan jiital Alxuraan. Seex Tijaan Jóob li mu bëggoon am na ko, alhamdulilahi rabil alamina. Seex Tijaan Jóob daawul xeer ku xiif, daawul xool ku rafle, da daan defal nit ñi Tabaski ak tam xarit te kenn du ko yëg te bëggul kenn wax ko.
Auzu billahi Billahi mina seytaani rajim, laa xawla wala xawata illa billahi hashim. Barke Serigne Touba ak Cheikh Rafal. Guddi Joob ak Tembur Joob rangooñ la fi bàyyi, waaye nag bàyyiwu fi gàcce. Tey day nit koo xam ni dama ne bu nu ko jaaroon ci yoon wi tey kenn warul des. Tey kuy artiste war nga taxaw fii, ndax daaraam ji ku ne jaar nga fi, tax na ku ne siiw nag.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Taa Mbayang, kontaan naa trop, sama xol sedd na parce que Cheikh Tidiane Diop 74 lañ doon ànd ba tey. Cheikh xàll yoon wi, Cheikh soxorul, Cheikh iñaanul, Cheikh ku dugg ca bureau ba rek boo génnee kontaan. Cheikh Yàlla moo ko yóbbu, te lu yóbbu Cheikh duñu fi bàyyi. Kon boog taa Mbayang, tonton Diop na xam ne am na ndey, am na baay, ñun ñëpp bokk ndey ak baay. Daaray Kocc démb la ak barka démb ak bu tey, te lépp Daaray Kocc la.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu ñaari waajur, maa ngi sant sëñ Babacar, di sant nag Cheikh Tidiane Diop, soxna yaay gàmmu Faal Mataari Mataar Mataari Penda Jigal Biram Yaboy Jaañ jaraafi Ndakaaru. Maam mu am afisu alxuraan la, maam mu am boromi daara la, maam mu am ak doom ju mu am rek wàcc nga alxuraan, wàccati wàccati soog a dugg école. Cheikh Tidiane Diop bu ñuy wax ci moom fii fi la ñuy fanaan, waaye ñoo war a gën a mën a wax si moom nag, ndaxte ñun ñëpp moo ñu yar. Ñii di ay magam, ñii di ay doomam, ñii di ay rakkam, ñii di ay jarbaatam, ñii di ay nijaayam. Ñoom ma Xuraja Géey ak Baay Pël ak ñoom Abib ak ñi fi nekkul ak ñoom sën ak ñëpp, seen xel a ngi fi. Mu jaboote ñëpp nag, jaboote ñëpp ca Daaray Kocc ba pare nag defar boppam. Ku ci nekk tegoon na la place. Papa Demba Ndiaye mi jarbaatam buy liggéey jëkkati ko teg ci kanamam, muy réaliser, muy defar. Jël doom Pape Demba nag, jël nag tonton nag def ko ku muy rakkam, ñu bokk ndey ak baay. Ndax lan? Rama jur Pape Demba, Seex a jur tonton, te benn bopp kenn mun lay xaar ñaar. Tonton nag di xale bu am jom, doon ndeyam nag, doon baayam, ndax yaayam dafa baax, gore, liggéey. Na Seex njaboote woon nit ña ca Daaray Kocc, nu ko raw la Aminta Sall njaboote woon ca këram, di togg di indi, te seetul, xoolul, gisul, yërul. Sall lam toora buur géde, Yàlla na sa jëkkër jeewu àjjana, Yàlla mi ko fi jëlee Yàlla na la dolli loolu fa sa njaboot ci kàttanu Yàlla.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñëpp, ndax tey yaakaar naa ne wax ji sax warul mën a bari, ndax lu nit xam-xam Yàlla moo gën a xam, moom mi nga xam ne moo bind ñëpp, ku ci nekk xam ne liy dëgg ci yow, xam ne lu dëgg ci yow.
Waaye man yaakaar naa ne fu Cheikh Tidiane Diop fu ñu ne moo fa woote rek war naa mën a taxaw. Ndax may ñëw Daaray Kocc ñii ma yaru ñu ngi nii. Ñëw naa ba am 22 ans, asafurla 22 jours ñu doog a féete sama 16e anniversaire. Kon yàgg naa Daaray Kocc. Ba may ñëw Daaray Kocc benn xale bu jigéen moo fa nekkoon muy man mii tey. Ku ñëw Daaray Kocc fekk ma fa di jeune rek maa la dalal. Te ñii ñëpp fekkee nañ loolu. CTD nag téye ma, yaral ma yaru boppam. Boobu chance moom macha allah am naa ko. Yar ma ci fulla, yar ma ci fayda, yar ma ci jom, yar ma it ci xam sa bopp. Xamal ma ni ma aar bii ngay def du pour yàqu, waaye pour defar la, defar nit. Loolu ba léegi moo nekk ci man. Te booba temps portable xewul, boobu téléphone fixe moo xew. Mais à chaque moment da daan def exprès pour téléphone ma suñu biir kër pour xam ndax maa nga fa am déet. Ba léegi loolu la ñu xam, ñii nga xam ne ñooy samay ndey loolu la ñu jàngal, toog toog la ñu jàngal. Kon nag Cheikh Tidiane Diop bu fekkente ne forwaat na ay xale ñu mel nii, ma yor âge bi ma yoroon, âge bi ñu yor sànq ba léegi maa ngi muñ ndax ay sëtam toog nii. Ku ko waxoon ne tey say doom dinañ ci nekk ba say sët du ko gëm, ndax ay jàmbur la formé woon mais du woon ay waa këram. Yal na Yàlla def li nga xam ne moo gën. Yàlla mi nga xam ne moo xam te moo mën, yal na def li gën.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen gërëm di leen sant. Ñu teewal fii Pape Demba Ndiaye. Démb ci guddi ba ma ko ooyee la ma ne oona Aminta Mbaye dama am contretemps, waaye yéen ñëpp na ngeen dem teew fa. Xëj na nag yitte yi la sax, waaye ñëpp fi waroon na teew, ndax bési Cheikh Tidiane Diop kenn waru ko manqué. L'homme digne, scénariste bu mag ba dem na. Cheikh Tidiane Diop kenn mënu ko fàtte. Ñun de barki démb lañ yàgguñu wax dëgg. Ngeen jiitu fi yéen mag ñi, def fi lu baax it, def fi it lu baax. Ñu ñëw junior nekk nii. Kon tey ñun ñëpp kontaan nañ. Dañ koy ñaanal Yàlla ndax Cheikh ndawali guddi la woon rek. Ku yor sa loxo rek foog ne yóbbu nga lépp. Fa mu tëdd nag Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Gërëm télévision nag di gërëm Maguette Wade. Fu ñu télévision eggale Maguette Wade yóbbu na lu ci wàll. Lii bés bi tey mooma moo woo gone yëpp ne leen damay def hommage su Seex. Ku ci bokk na ñëw. Kon Wade dañ lay ñaanal Yàlla, yow ñoog yow cuuj bala ngoog ñoog waa télévision cuuj bala ngoon, yal na leen Yàlla defal jàmm ngeen yàgg fi te Cheikh Tidiane dëj doonu jàmm te doomam yi fañ bëgg a egg yal na leen fa Yàlla eggale.
Adja Mbayang, loolu nga wax dinaa ko seedewaat rapidement rek. Maguette Wade damay toog dégg artistes yi naan ko ku lancé yaa ko lancé, waaye ku ñàkkul ki ñaan ne Yàlla ak diw. Ndax ñun bi ñuy nekk ci télévision bi muy télévision éducative, defe naa benn caméra fi am, xaw ma benn lii ngeen di photo. Ñu nekk fi di fi xusul nag ba Maguette fi tey. Suñu njaboot gi fas yéene ñoo relevé. Yal na leen Yàlla sàmmal boppam te may leen fan mu gudd wànd ak sutura. Ndax aar ya fi jinne la boo woowee rek mu wuy si la. Barke yonent Yàlla Muhammad, tonton Yàlla na nga sut sa baar ay fan te dese barke ba. Baay bu baax, baay bu yaru, baay bu posé, baay bu naan aar ba mu jeex tàkk mu dem. Waaye ñun ñii di say bàjjen ak di say yaay, foo ñu soxlaa muy guddi di bëccëg di tàkkusaan di timis, boo ñu woo ñu fekk si la.
Bu ñu nee Daaray Kocc xel yi dem ci Kocc Barma Fall. Àndoon naa ak yéen ak it Alassane Cissé, ñu dem ba dëkk ba nga xam ne ni fa la Kocc Barma soxe ko. Am na lu Kocc daan wax diggante buur du mbokk, jigéen soppal te bul wóolu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne nii waxtaan ak ki nga xam ne nii te moom mooy sëtaat sëtam nekk fële nga xam ne nii te mooy dëkk ba Kocc Barma Fall cosaan. Waaye nag ci biir loolu dina am ku ñu gunge ci musique traditionnelle di Thione Ballago Seck.
Kocc Barma moom man daawoon naa ci def sax ay waxtaan, waaye dafa waxal ñu dégg mu léeb làkk wax kàll yooyu yëpp nag mi ngi fi. Maanaam waxal nañ ko mag ña, mag ña net lañu ko ba ñun am nañ ci lu ñu téye daal. Kocc jamonoy daaw demba fekk na mu nekk mag, Bi pays bi nekkee ngi gis muy dem foofa di waxtaan ak ñoom di ci wuure yaag ak la xewoon ca joojee jamono. Bi daaw dem ba saaye mu nekk fekk Maajoor, dund naa ci nguuru Maajoor 10 at sogo saay moom Kocc Barma. Ci jamono jooju nag la tombeel, xam naa da war a weesu 1664, foofu lay war a tombeel ci bi ñu ko seetee daal. Léegi nag yi nga xay ni mooy jubbu yi mën nañ cee def ay leeral, ndax itam sax maa ngi ciy dégg ba dégg ci loo xay ni ay ñeneen i nit ñu ngi koy wax ci rajo, waaye rajo mel noonu, waaye wax boo xay ni bii xamoo lu ca borom lëm, soo ko bëggee génne ba moytuwul njuumte am ca. Loola mel na ni feeñal na ci ca ña ko doon wax, ndax bi mu ne mag mat naa ba cim réew ni buur du mbokk doomi jiit la du doom jigéen soppal te bul wóolu, waxu ko woon pour xas kenn, dafa amoon lu nga xay ni lile moo taxan booba, ndax booba da daan dem ci pays bi, bu damel ñëwee ñuy wuure, bu ñu amee lu ñuy àtte wala lu ñuy wax ci wuure woowu, ci la ñuy gàggante ko, ci la ñuy waxante la ñuy bëgg a def kii. Mos nay wuuree damel fii ci ngi gis booba ceddo yi ñi ci ëpp dañuy lay woo wala ñu am lu ñu la def loo ji wala ñu yër la ba nga génn sa kër ñu jaar fa am lu ñu def daal, maanaam lël na ya ak jur ga fa nekk dem di ko kii, ci loolu lañ daan dund ci joojee jamono. Moom nag bi ko damel wooyee ba ñëw mu ginnaawu ko, fekk na nag damel bi mu fi jaaree ci kër gi di xool ba xam bu ñu ñëwee lan lañ fi war a jël, rëdd na nag ni alal yi toll ci kër gi yëpp, waaye da koo fàttee far. Bi mu woo damel, bi mu woo bi ko bi damel woo Kocc nag ba ñuy wuree, mu daal di koy xamal ni ko comme wuree ay kër la ni, mu ne ko dinaa la doxe ginnaaw ni tugeet sa kër. Kocc ni ko dinaa ni tippi mbas sa doo xam fu ma aw. Ah, léegi nag fekk yebal na ñey war a jëli yooye ba noppi, kon mi ngi ko koy wax ni ko sa kër am na ñu fa jaar. Kocc xamal ko ni ko boo demee doo fa fekk dara, mu ne ko dinaa la doxe ginnaaw ni tugeet sa kër. Kocc ni ko dinaa ni tipp mbas sa doo xam fu ma aw. Loolu ca biir wuure lañ ko doon waxante. Ña doon lël ba ñu dikkee fekkuñu ca jur ga dara, ndax plein de gay dëkk bu mag ba ca la ñu rawale woon jur ga yëpp booba yóbbu leen ca nag yaa xar yaa béye booba ci joojee jamono. Muy benn. Beneen bi ci des, jubbu yooyu bi mu ko defee def ko ñeenti jubbu, bi mu dikkee mu ni ko da mel ni ko yow Kocc sa jubbu yii am nay tura, mu ni ko waawaw, waaye duma la ko wax de. Mu ne ko su ma fexee ba xam ko nag, mu ne loola neex boobaa na nga ko jëfandikoo ci man. Mu ne ko ma ko xamee rey la, mu ne ko bisimilaay. Ah, damel daal di bàyyi yéreem yi mu daan sol, bàyyi fi fasu boppam yi mu daan yor, jël fas wuñ ko foogewul wu yooy, jël yére yu xaw a doye di yu yooy yu xaw a kii daal, waaw, yu xaw a foo yooy, daal di koy war jaar jaar lu ca kër Kocc, fekk Kocc nekku fa. Mu ñaan soxnaam ndox, mu may ko ndox, booba xaalisum ngurdu nee ñu moo xew. Nee ñu mu jël ba mu ko joxee pot ndaali booba mbattu ndaa la ñuy wax, ba mu naanee ba pare mu gafaka gi mu yoroon mu duyal ko ko ci xaalis bi jox ko. Ah, soxna si ni ko ah waaye yow mi gan gi yow moom yow sa lii bari na lool di sa joojee jamono. Mun ko waaw, waaye dangaa def lu baax, ndax dama laa ñaan ndox rek nga daal may ndox, te sax man Kocc day sama waay ji ma jaaroon bëggoon ko fee fekk waxtaan ak moom, ndax daa ma am lu ma wumpale woon te bëgg koo xam. Mu ni ko waaw loola lu mu doon, man de ba ma ko laajee te teraange bii ma defal, ba ma laajee loolee soo dee lu ma xam ma wax la ko. Mu ni ko ah loola sax du lu am solo, daal di koy ñàkkal solo te fekk na moo ko tax a jóg. Mu ni ko kon laaj ma ko rek, man lu ma ko xamee wax la ko. Mu ne ko man kay jubam yooyu rek laa ko fa bëgg na fekk ba laaj ko nu mu tudd. Mu ne ko ah loolu de man de loolu mën naa la koo wax, daal di ko koy téwóore ba mu àgg. Léegi nag da mel yàkkamtee ñëw ci pay bi nag ba woo Kocc. Bi mu dikkee woo ko nag ne ko ah rey la de moom a neex te yaa man boo xamee saa jub bi rey ma. Mu ne ko waxal nu wuure, ñu daal di sa wuure wa, ñu nekkate damel dal ni cib ni buur du mbokk. Kocc ni ko siril dàq nga. Mu ne tip ni ko doom yi jiit la di doom, ni tip ni ko mag mat naa ba ci réew, ni tip ñi gën soppal te bul wóolu. Kocc ni ko jëfandikoo lu la soob, ndax noo ko waxante woon te gor la mu waxan rek loolu lay war a jëfandikoo. Ñu woo Kocc fii ci pays bi ni war dañ ko war a rey. Dañu demee ba war koo rey nag, am mel na mag moo xëy ni ci pays bi la daan xëy, bu ñu amee lu leen xaw a jaaxal ñu dem laaji ko. Ba ñu dikkee ni ko Kocc, mu ni waa mbooloo mi romb fii di dem, ñu ni Kocc kat la demel yéene lu da koy rey tey, ndax jubam yooyu da koo xam. Kajoor ak Bawol nag ñëpp woo nañu leen, ñu ngi daje ji. Muy leen xanaa du loolu, ñu naa mu daal di jóg boot loxo yi ca ginnaawam, ñu ko ba ñëw ni ko ni damel dama laa soxla. Ñu ànd ba ne mu ni ko xam nga lan la, darati gër mi boo ko tuuree sa pays bi, sa pays bi dina tas, boo bëggee fële ko na nga laal ko ci mii. Yooyu waxi caaxaan la rek, jërul rey nit, bàyyi ko fi. Mu ne ko aha, su ma ko defee fële ko, mu ne ko bu gaaw ngay fële ko sax. Mu daal di ko fay ba daal di bàyyi loole mu naran. Ah, Kocc nag taxul moom mu ba ko. Kocc daal di ni ginnaaw nag may tam nag moom dama doon fexeel te pexe mi antuwul, may dinaa ko fexeel.
Dem ba nga xay ni bii tata ji mu daan sangoo ji te daan da ko dañ ko wërale woon ba mu rabb ko ba mu sori kaw. Buñ ciy dugg nag ci ron ak daqaar nag la ko def ci daqaar. Bu ciy dugg nag dafay dugg comme mën ni buntu sàq nga xay buntu bi day xaw a kawe, bu ciy dugg da ngay dugal nii rek jàll. Ak ko ci wut ay buumam raw ay buumam dem yëgal yollu ngar ko ci yollu ngar mooy fa buum gi yëgal ko ci bunt bi. Bi dammel toogee ba guddi gi màgget muy sangu ci xàmb yi, bi mu ne yoroox ni rek Kocc ni ko rëcc fekk ma nga yéeg ci kaw kii ba darka daqaar ga, daal di ko ñuddee ñuddi ba mu tàndar ba mu dang ba dang. Ah, sa waay jàpp ca buum nga ne moo lii lu mu doon, mu ne ko mën a Yàlla sa borom, daal di suppi baatam, fekk yor na yar yo lax, daal di koy gis foofee bu baax a baax, ni ko nag Kocc Barma moom mu nga doon bëgg a rey, loo jotee moom ba di ko rey? Mu ne ko ah, daal di wax daal ay lay li ma wax ba noppi xam naa. Mu xamal ko ne ko nag na nga ko bàyyi te def ko ci sa wet, bala ngaa def dara, bala ngaa te dara, na nga ci waxtaan ak moom, ndax kooku nit la ko xay ni kii du ko ñuy jéem a def noonu nga doon def, te alali addina yi bu ci ne na nga ko ci jox juróom-yaar. Mu ne ko moom koy ba ma bàyyee ginnaaw yow Yàlla te jàpp ma ba ma bàyyee ba ma dellu ca pays ba, bu subaa teel lii nga wax dinaa ko def. Mu daal di koy barag li ko mu wàcc mu fëx moom damel duggaat ci kër gi ne ah, xamb yi tey ji wex na de, Yàlla sunu borom daal moo ma fa doon xaar. Xam nga ñoom alhamdulilah booba yow te gi demewul ni xañ na foofu la jaar ak moom. Kon mag moomee moo tax rëyuñu ko ci kër. Waaye la jiitu loola itam boo ko seetloo bu dee ci diine islam, Abdul Mutalib mi jur Abdoulaye mi jur Muhammad, moom itam natt boobu mosoon na koo dal moom Abdullah Abdul Mutalib, ndax ba demal na ba war a rey Abdullah te moo yor leer ga booba. Waaye ba ñu wooyee benn labbe bu ñuy wax ak ramatan, mag la woon foofee ci réew ma, kooka moo ko sawee, moo leen dem leen sàkk sarax, wax leen nañuy defee sarax sa, ba ñu ko defee ba ñu ñaanee Yàlla nangu ñu tiri ko. Kon mag moomee ba jën suñu jonni tey mag ñi ñu ngi def sawetaas yu mel noonu di ko sawel ay nit yoo xay dañoo dugg ci ay tooxi doona. Kon mag moomee ak mu demee ni nii ak ya demee ni noonu mag muy defar loolaa taxan muy wax, kooku ci mag ñi la. Jigéen soppal te bul wóolu moom it dafi di xañ na. Kon ma def détail bi nii, doomi ji lañu doom ji loolu ku nga xay ni kile boo faatoo du la donn, bu faatoo doo ko donn, kon doomeel gi des na, ndax ku sa baay dee nga donn ko, ku sa doom dee nga donn ko. Kon ñoom ñaar bu ñu doonantewul kon dooneel jureel gi day des. Ñaareel bi dammel yi ñu doon lim fii 33 dammel ak ñett, wax nañu ni 26 yëpp seen doomu jiitle moo leen attaqué jël nguur gi, te bu doon seen doomi bopp du ko def. Kon loolat feeñal na feeñ na foofee. Kon yu mel noonu taxan mu di ko wax aw jàngale la woon.
Coono coono balaa mbeyaat ma Maria sin may sa biige xamoon naa ne dinga tekkee. Coono coono balaa mbeyaat ma Maria sin may sa biige xamoon naa ne dinga tekkee. Comme da nga wax ne ñu delloo si démb, ndax mag ñi nga xam ne mënatuñoo génn, ah, ñu ngi ci biir kër yi yor kuris yi ñoo koy laaj. Ah, ñuy sant Yàlla bi ko Yàlla mottalee tey. Léegi ñi nga xam ne ñoom laa àndal, kii ñu koy wax Njóoba Ngom, ci ensemble bi leen nekkoon. Léegi Yàlla dogal ne moom mu ngay sëy ci Côte d'Ivoire, maanaam émission bi spécialement moo tax mu ñëw. Gawlo Maysa Njaay moom itam bu yàggul la génne cassette, bokkoon ci ensemble bi, émission bi moo tax mu ñëw. Kii ñu koy wax Pape Seck ma Fatim, muy sama mag, ñoo bokk benn baay, muy sama xarit, yàgg ma jàppale lool ci ensemble bi. Assane Ndiaye moom ragal naa ne dootuñu ko présenté kenn ndax wane na boppam. Kii ñu koy wax Khady Seck Njiin, ñoo bokk ndey ak baay, kii nag moo topp ci man, maanaam ci kii la Mapenda topp, moom itam mu yàgg a nekk ci ensemble bi, émission bi moo tax mu ñëw. Mapenda moom dootuñu ko présenté kenn. Kële ca fombo mooy Ousmane Seck.
Moo génn moom itam kaset bu yàggul, ñoo bokk ndey ak baay. Léegi nag li jëm ci percussion yi si kii ñu koy wax Assane Mbaye, muy sama jarbaat, maag yaayam ñoo bokk benn baay. Suñu grand frère ñu koy wax Dut Sekk Kappo neexiree, moom mooy baj géwélu Pikine, yàgg na ma jàppale ci ensemble bi. Kii ñu koy wax Medoune, moom ci orchestre Ramdan la nekk, dafa ñëw spécialement pour ñu jàpp ci mbiru émission bii. Keneen ñu koy wax Baara Ndiaye, moom tam Ramdan la nekk, émission bi moo ko indi. Léegi nag ki nga xam ne Yàlla moo ñu boole, Yàlla moo ñu boole, ñu déggoo ci kàddu, déggoo ci vision ak sur le plan musical, ñu koy wax Daara Gise, nga xam ne lépp lu Thione Seck masa way moom moo ko xalam. Léegi nag damay bàyyi xale yi ñu def ko maanaam woyu géwél, woyu mbaboor. Pape Seck ma Fatim nag mooy njëkke.
Baab li ngay wax ay dëgg daal maar, waaye daal man damay wey sama jëkkër ji ndax say jëleen ak tegi say jëleen. Musa Waali Njaajaan Njaay mi ci Ndar mooma may ba ma ñeme daal bàyyi ñeme sey. Musa Saar Fari Joob lanu jëm talaatay ndeer muy bañ rama la ni woowe sa yaay, du seen waali la ni woowee sa baay Maxtaar sey gore nga yaru nga baayu mam penda sey baayu saal mi di jooy ta noppee gunu Musa Waali Njaajaan Njaay mi ci Ndar
Dëgg la Maguette, no kii moom jëkkëram la way, jëkkëram.
Mariasin may sa biige sama waay na coor yaa ñàkk ki ñaan ba mu jeex yaa mu taa bàyyi as goro ko man Maria dis gor. Li ñuy toppee buur yaa ngi ci yow, li ñuy toppee garmi yaa ngi ci yow. Maria si may sa biige muñ nga lu metti lool, gore nga bañ a wek laa ni te tonoon du ko jaaxal. Yaa mag baax a baax ñu jox la ku baax xeeti ma ca daqure ga ca Ndar waali penda manga ma ca belet moo di yaayu bintu rasool, yaayu Badara, yaayu Muhammad.
Mariasin may sa biige, may sa biige maaro ajum naara nga des doo yarkat Demba Calambaay njino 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 sama magge ba Joor Demba degen baay ak Demba Isa degen baay o joor sama magge ba jàppale nga ñu lool di ñu dimbali loolo yow ci sa wërsëg ji.
Loolu boo ko déggee ka daan ñaan nañu may far yoo. Far yoo léeg-léeg Coono coono bala ko numbe yaani Maria sin may sa biige xamoon naa ne dinga tekke. Lati Jóob digéen mbaay xam naa mesa na ndaw mbaay xam naa maro maro maar xam naa Lati Jóob digéen mbaay xam naa waaw góor waaw góor waaw góor nga la yegsi Maria sin may sa biige xamoon naa ne dinga tekke. Bala Maria sin may sa biige xamoon naa dinga tekke.
Bu ñu jógee ci loolu nag, du ma def dul na gërëm leen tey ci seen teewaay ci seen émission Télé Variété, di gërëm ak waa béréb bi di waa CESAC ci jàppale yu ñu ma jàppale mu ma def tey émission bi. Gërëm it Lay Masay. Kon mu mbokk yi, ñu fanaan jàmm.
E waay cosaan, cosaan, e waay cosaan, cosaan, cosaan yàgg na. E waay cosaan, cosaan, e waay cosaan, cosaan, cosaan yàgg na.